Walf Quotidien xëyee tey, ñaari député yu bawoo ca France am nañu taxaw seetlu ci coow lu ne cobboy ci réewum Sénégal, di coowal troisième mandat bu njiit réew mi Macky Sall. Ñaari député yu France yooyu le daanaka seppi nañu njiit réew Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024. Warta doon candidat, waratul dagaan baatu askan wi, na moytandiku coow ak fitna tabbi ci troisième mandat gamuy rumbandaat ci waxtu wi le doon lu jaaxal lool ñaar ci ay député yu fekk baax ca France. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di 24 heures ne tiitange moo tàmbalee gane si sax daanaka réewum Sénégal jëm ci coowal troisième mandat. Ñaar ci ay député yoo xamante ne ci jamono ji France la ñu ne, waaye nag sàkku nañu ci daar daar njiitu réew mi Macky Sall na xam ne fegal na ci bopp réew mi ngelawaay bu mu forcé mukk ñetteelu mandaam goo xamante ne mun na tabil réew mi ci feneen ak leneen ak leneen. Yéen a bi di Le Témoin xëy ci amal taxaw seetlu ak ni ñu salfaane démocratie fii ci Sénégal, liberté yi daanaka demeetul noonu. Yéen a bi ne tey ji daanaka teg nañu gët réewum Sénégal ak li ci xew ak ni muy doxee. Yéen a bi di Sud Quotidien droit humain, maanaam ak yelleefu doomi aadama, dañ ko tàmbalee salfaañe ci mim réew. Coow li ne cobboy ci géew politique Sénégal ndax troisième mandat ba tax na gët yaa ngi tegu ci njiitu réew mi Macky Sall. Ñaar ci ay député yu France jot nañoo jébal bataaxal Quai d'Orsay bu France ngir fexe daal ba Sénégal ñu mun a moytandiku coowal troisième mandat. Yéen cabinet département état Amérique bi moom jot na cee addu ci li nga xamante ne mooy liberté gi am ci réewum Sénégal te ñu salfañe sañ-sañu askan wi ci wàllu ak yelleef. Yéen cabinet di Libération ne fitna gi fi ci Ndakaaru ak feneen ak feneen jur na nag tegum loxo ñu bëree bëri, te yëf yaa ngi gën di takarnaase gannaaw ñaxtu yi fi woon ci alxamis gi ñu weesu ba lu bëri jotoon a yàqu ci Ndakaaru ak feneen ak feneen. Yéen cabinet ka moom ki li nekk suma assistance, docteur Babacar Niang, teg nañ ko loxo ca Medina Ndiaye be lañ ko tegee loxo, dellu soit ko fii ci Ndakaaru ngir enquête ko ci li sabab feebarum Ousmane Sonko ba mu tëdd ca lalu hôpital benoone muy génn. Yéen cabinet bokk na ci ñenn ci ñoo xamante ne ay jegeñaale Ousmane Sonko la ñu teg nañ leen loxo. Maire bu Keur Massar Sud, Mouhamed Bilal Diatta, gendarme ya teg nañ ko loxo. Yéen cabinet bu ñu sukkandikoo ci li xew ci dossier gi ni mel ak li xew ci Ndakaaru ak ñi jota yëkkati seen kàddu sàkku ci askan wi ngir ñu yee fitna jàmmarloog njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram. Yéen cabinet bokk na ci Ousmane Kébé mi jiite Maggi Pastef, teg nañ ko loxo. Libération di ñu fàttali ne fii ci Ndakaaru lu toll ci 247 doomi aadama yoo xamante ne ci jamono ji yoon ma ngi leen di gëstu gannaaw lu fi jotoon a xew ci Ndakaaru. Yor yor bi di ñu dégtal tribunal bu grande instance bu Dakar, lu toll ci 50 doomi aadama ak ñett ñoo xamante ne jot nañ leen fa daan. Yéen kaabi mu ngi ñuy dégtali tamit ñaar ci ay jegeñaale Ousmane Sonko ci jamono ji ña nga ca kanamu yoon. Yéen kaabi di Le Quotidien wérgu yaram xëy na moo demeegul noonu moom Ousmane Sonko tax mu wutali suma assistance. Yéen cabinet bulletin de santé ga jiixi jaaxa am na ca. Bu ñu sukkandikoo ci médecin ga ko doon saytu, xamle ne ba fii daanaka dafa umpale li dal ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Bu dee nag personnel liggéeykat ne ca googule clinique suma assistance, ñoom xamle ne ab équipe spéciale mooy saytu Ousmane Sonko. Docteur Babacar Niang di directeur bu suma assistance teg nañ ko loxo ci jamono ji, ma nga ca Medina Ndiaye be lañ ko tegee loxo. Bëgg nañu mu gindi askan wi, rawatina ñi nga xamante ne mooy yoon ci lu sabab maanaam feebarum Ousmane Sonko ba mu dem wutali clinique suma assistance. Yéen kabi di L'Info ne Benno Bokk Yaakaar dootuñu may leen ku jéeg politique bi, bokk na ci nekku leen wokk dañ ko xuri. Benno jàpp ne dootuñu seetaan Ousmane Sonko ak ay ñoñam ñu salfañe réew mi, ba tax na daañu jàmmarloog ñu bëgg daanaka sànq réew mi. Yéen kabi di Réew mi Quotidien ne Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji génn na ci tekk tekkaaral gamu ne woon. El Hadji Amadou Sall doonoon fi ministre de la justice ci jamono xam le ne dootuñu bàyyil yenn yi mu xew ci mim réew. Bokk na ci tamit ab plainte sax la ñu jébbal njiital Pastef moom Ousmane Sonko ne dañ ko clamé ci yoon gannaaw buñ ko joxoñee baaraamu tuuma ne dafa reylu ay doomi aadama ci mim réew. Bu ñu sukkandikoo ci waa Benno. Yéen kaabi di Enquête ne Benno Bokk Yaakaar bataaxal ga jib na, plainte la ñu yeggee kilifa yi jëm ci teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci Seydou Gueye mi xamle ne dànkafu na ñaar ci ay député France nañu mandu ci li xew ci Sénégal, seen yoon newu ci. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien, Mamadou Lamine Massaly ak Fatou Thiam ak Bassirou Kébé yekk nañ lu mel ne xeme kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Turbine mu ngi ñuy dégtal opposition bu Sénégal.
Sénégal la leen war mooy booloo def benn say ngir wutali élection présidentielle 2024. Lu ko mooy mun nañoo ñàkk lu bare bare ci seen janook njiitu réew mi Macky Sall. Opposition bi gis ne nañu bàyyi calcul beek dirante mbagg yi. Tey tamit kenn ku ne jublu ci li fu mun a jëlee njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram, jublu itamit ci li fu mun a jëlee wàllu parrainage ak saytuwaat code électoral bi ba jalgati du mun a feeñ ci le wote. Yéen kabi di L'évidence ne di tàmbale feeñ ci Sénégal, fitna gi ne cobboy ci géeg politique beek ñi yëkkati kaddu di sàkku ci askanu ñu jàmmarloog njiitu réew Macky Sall ak nguuram, bokk na ci tegum loxo gi takarnaase lool. Yéen kaabi di L'évidence ne tiitange am na ba tax na suñu borom sowel Sénégal ci waxtu wile ndax laaj na ko. Yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal Al Ousseynou Kane mi jiite BOS, rafetlu plan Sénégal émergent ak jéego yi ñu ne def na ko ci fànn yu bëree bëri. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal weeru koor gi nuyoo si na. Yéen cabinet lu ci lu waay doon yëngu mun nga ko tegaat ci suuf ndax jàpp ne daañu soobu ci weeru sell di weeru koor. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Mandat. Yéen kaabi di Stade mu ngi ñuy dégtal suñu gaynde yi ajuma la ñu fas yéene jongante seen diggante ak Mozambique ci stade Maître Abdoulaye Wade. Waaye nag laaj daal di samp: ana ban góol mooy góolulu Sénégal? Moo xam Alfred Gomis, Seny Dieng ak Mory Diaw, ana kan la ci Aliou Cissé di teg ci caax yi? Yéen kaabi di suñu lamb xëy di ñu dégtal combat Siteu ak Lac de Guiers 2. Combat googe bu doonoon togg ñor na, jàpp nañ ko ci weeru novembre 2023. Waaye nag ñaari mbër yi tàmbale nañu daanaka kenn ku ne yëkkati kàddoom. Lac de Guiers 2 xamle ne du Siteu moo koy gësam ci lamb. Siteu itamit xamle ne di dafa bëgg a feyul Yékini ak Nees. La ko yëkkati mooy daan Lac de Guiers 2 jël gu set wecc. Yéen kaabi di Source A mu ngi ñu dégtal kawteef ga am ca Kolda. Yéen kaabi ne bari na fa ay bàmmeel yuñ fay sulli, bokk na ci ab étudiant goo xamante ne sul nañ ko yàggul, sulli ko ci saasi. Yéen kaabi ne réeroo la gu dox ci diggante yaayam ak papa ja, kenn ku ne ci ñoom xëcc jëme ci sa boor ne waruñu ko suul fii, fale lañ ko war a suul. Loole nag jur jiixi jaaxa ba étudiant boobee ñu mujjee ko sulli. Yéen kaabi ne yàggul dara ci altine gi sulli nañ fa ab néew goo xamante ne lenn ci cëram fekkatuñ ko fa ci bàmmeelam. Yéen kabi ñu fàttali ne lu ko dalee weeru janvier ba mars gi bari na ci ay bàmmeel yu ñu jot a sulli foofee ca Kolda. Enquête nag lañ ci amal ci jamono ji ngir xool la ko sabab foofee ca Fulaadu. Yem ak fi ñuy jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Seydina Omar Ba maa ngi lay nuyu.